Je suis pas Ami Gniby, je suis Ami Dia bi nga xamante ni borom njaboot la. Politique rek tax ak bokk ci parti bu ñu naan Pastef tax ñu jàpp ko, tëj ko ci kaso bi arbitrairement, di ko jiiñ force spéciale. Ñun ñu tuddee ko farce spéciale. Defe naa ne ñi nga xam ne ñoom ñooy supporter soxna Ami Gniby ci mbéj buñ ko mbéj boo xam ne moom moo def lu tax ñu mbéj ko, dañoo fàtte ne am na beneen soxna suñuy tuddee soxna Ami Dia, su njabootam amoon mbéj te bañ a am ñu emprisonné seen yaay ci kaso bi te mënuñ kaa gis, dinañ daw ba rëq. Koo xamante ni dañ ko jiiñ lu dul dëgg, loo xam ne yëpp mu ngi lalu ci politique ak fen ak kàcc, tëj ko ci kaso bi, xañ ko njabootam parce que parti Pastef la bokk. Keneen ki bokk parti au pouvoir bu ñuy wax APR, ñu mbéj ko, ñëpp jóg naan ñu ngi condamné, ñu ngi ñaawlu violence bu ñuy teg ci kaw jigéen ñi. Violence gënta métti defoo, waxoo, yëgoo, tinoo, ñu jàpp la, xañ la sa njaboot, tëj la ci kaso bi, sa njaboot mënuñ laa gis. Violence manta weesu li dal Mariama Sagna, moom mi nga xam ne li ko ko yóbbee mooy parce que moom it Pastef la bokk, def meeting am ba meeting bi jeex, ñu violé ko, ray ko, ba léegi kenn ubbiwul ci enquête. Te bu nekkoon koo xam ne ci parti au pouvoir la bokk, ku noonu dinañ xam ñan ñoo leen rey. Kon Macky Sall bi mu nekkee ci réew mi ba léegi, li fa am dafa jéggi impunité. Li nag la Sénégalais yi di war di wax, waaye jigéen buñ mbéj boo xam ne xamadi ak reewaande ak tooñ moo tax ñu mbéj ko, kooku ute na ak jigéen bi nga xamante ni daf doon militer ci parti Pastef, ñu jàpp ko, jiiñ ko force spéciale, tëj ko ci kaso bi, njabootam tumuranke, mënuñoo gis seen yaay. Ñi ko tëj ci ay fen ak ay caaxaan, ñoom ñi ngi toog ak seen ay doom, bu ñu xëyee ndékki ak seen ay doom, añ ak seen ay doom, reer ak seen ay doom, tëdd ak seen ay doom. Ñu jël yaay jàmbur, xañ ko njabootam ngir lan? Ngir dafa ànd ak le président Ousmane Sonko di def politique. Loolu la ñu war a ñaawlu. Nañu bàyyi naa fekk, naa fekk baaxul. Sénégal dëkk mënta avancer ci ñàkk waxante dëgg. Suñu bëggee suñu réew mi avancer, nañuy waxante dëgg te bàyyi parloo. Ku nekk ci nguur, lu la neex def, loo def dara du la ci fekk. Ku nekkul ci nguur, ñu ut luñ lay taxal ngir tëj la, yàq sa àdduna ci ay fen ak ay caaxaan ak politique.